Saay waaw, Mamadou Lamine Diao, ñu gën ko xam si Modou Lo, moom nañ jàpp ni moom moo faat kii di Aziz Ba, Aziz Dabala ak kii di Wali Balde. Waaw, alors d'après renseignement yi ñu jotagum, waa gendarmerie Touba, waaw, ñoom ñoo jot ay renseignement depuis bu yàgg que ni boy bi mi ngi Touba Jannatul Maxwa. Waaw, alors ñu jàpp ko démb si guddi gi. Alors ba nii may wax ak yéen, mu ngi gendarmerie Touba. Waaw, xëy na ndax nañ ko fa téye ba lundi, parce que instant bii nii procureur de la République mooy kiy décider. Waaw, parce que xam nga ñun ñëpp askanu Sénégal déggoon nañ ni enquête bi jox nañ ko waa DIC. Waa DIC tamit ñu ngi doon def seen liggéey. Alors suñuy force de défense et de sécurité, gars yi, may leen leen ay kër. Waaw, ngeen félicité leen, macha Allah, alhamdulilah. Ba si wàllu renseignement nii gaan nguuru Jomaay Sonko bii nii, macha Allah, affaire yi gaan mi ngi gën a up to date quoi. Waaw, mi ngi gën a maanaam amélioré, macha Allah, yàlla na Yàlla xeeb dool yi. Waaw, suñu autorité judiciaire tamit wóolu nañ leen. Kii di procureur de la République moom moo si des, moom mooy jël décision ba xam maanaam booy bi Modou Lo dañ koy jébbal waa section de recherche Colobane ñu continuer seen enquête, wala dañ koy jox waa DIC ñu continuer seen enquête, wala ba xam danaan waa DIC ak waa section de recherche yëpp, gendarmerie nationale, ñu def si ku si nekk enquête. Voilà, waaw, parce que xam ngeen tey si tey DIC, police ak gendarmerie, section recherche xaw na am ay tuuti différence. Ah yesaay. Alors si ay renseignement tamit, moom Mamadou Lamine Diao xaritu kii di Aziz Dabala la woon. Waaw, te demoon na ko seeti. Seen coow mi ngi jugee si ay affaire de xaalis. Booy bi doon ko laaj xaw ma ay paasu màggal Tuuba xaw ma. Waaw, alors bi ñu jotee noonu xeex, moom Modou Lo si la ko firil jam, génneel ko arme. Waaw, bi mu ko jamatee nax, xam naa loolu sax moo taxoon dëkkandoo yi naan dégg nañ ay yuuxu. Waly bi mu si dalee xëy na yuuxu, dafa tiit daw. Waaw, comme liñ naan lekk réflexe de meurtrier. Waaw, moo tax mu songu booy bi, xëy na dem jam ko tamit ba booy bi ñàkk bakkanam, booy Waly Balde. Ah yesaay, Yàlla leen Yàlla xare àjjana ñoom ñëpp. Waaw, te saxal yërmande seen kaw. Waaw, naqari na trop te metti, te ñun askanu Sénégal tamit ñëpp a jaaxle. Waaw, parce que Sénégal moo bindoo nii quoi, genre crime yii nii saa waay xam nga bu amee ñëpp ay jaaxle. Waaw, ñëpp ay jaaxle. Moo tax gaama la sum waay xam nga ñun bu ñu si amee ay renseignement ay information en tant que lanceur d'alerte, porteur de voix, activiste, artiste, rappeur, dinañ ko baaxee askanu Sénégal. Waaw, pour ñu gën a mën a dalal seen xel, parce que gars yi ñu ngi seen enquête. Ah gars yi, ba nii ma wax ak yow, gars yi ñu ngi def seen ay enquête. Waaw, parce que ba nii sax ñu ngi jàpp ni nekkul ni boy boobu kese moo ko faat. Waaw, ñu ngi xuus daal seen ay enquête quoi, ñoom xam nañ seen liggéey. Waaw, ñu ngi leen nag féliciter, di leen encourager, di leen motiver. Waaw, parce que boy bi bi mu reyee noonu Aziz Dabala ba pare, am ay information tamit, ay renseignement yu naan que daf ko wax benn xaritam. Waaw, sûrement xëy na xaritam boobu noonu, waaw, moo jot a cëppeel quoi. Waaw, parce que nit nit kese la, mooy loolu. Yesaay, surtout genre crime yi nga xam ni gaan ampleur nationale, internationale, gaan saawaay mooy loolu. Waaw, gars yi daal amoon nañ seen ay renseignement bu yàgg que ni boy mi ngi woon Touba, te yàgg nañ ko topp ba démb si guddi ni nga koy amee. Yesaay, yàlla na Yàlla nax leeral lépp quoi, yàlla na Yàlla leeral lépp. Waaw, lépp lu si làqatu ci crime bi. Waaw, yàlla na Yàlla leeral lépp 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 saa yi ni mu leeralee bëccëg, incha Allah rabbi, si barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, parce que Sénégal jub jubal jubanti weesu nañu ay affaire de lëndëm quoi. Waaw, wala ay affaire de gaan mission secrète, wala xam ay bagage di si teg tànk wala di si teg ay conc yu bon, loolu weesu nañ ko. Waaw, fi may daanalee nax mooy askanu Sénégal, lillahi wa rasulullah, yàgg nañ alerté, ñu ngi alerté rek. Suñu ay dirigeant état bi nañ ñëkk alerté, wax ba sonn, parce que ñoom heureusement ay mission secrète tax ay lobby falu leen. Ñoom ñëpp Amadou Ba nañ àndaloon, ñu gañe leen, ñu teel a jël suñuy matuwaay saawaay di artu, di leen alerté. Mais malheureusement xëy na dañ jàppe woon affaire ay affaire yu oyof quoi. Saawaay gars yi buruxlu nañ de. Voilà, Yéenay xam ndax saawaay noo leen di def lépp lu munti am moom gaan, yéenay responsable, parce que gars yi seen affaire yii nii, c'est pas la première fois. Waaw, Fatmata Matar Ndiaye, Yàlla ko Yàlla xere àjjana. Yéen ñëpp daan ngeen dégg saawaay responsable politique yi ngi si daan tudd, wala boog ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu dul jeex. Saawaay malheureusement moom gaama la sum waay, ñoom ginnaaw ba Yàlla may na leen doole te dem nañ ba gaa malheureusement saawaay xaw ma dañu ëpp bopp gars yi, xaw ma nu mu demee noonu gaan, mais dem nañ ba burlu. Malheureusement saawaay gars yi dañ teel a jël seen matuwaay de, mais ragal naa ni yii moom gaan dina continuer. Moo tax may lancer message askanu Sénégal, di leen alerter ngeen jël seen matuwaay. Jamono bi dafa lëndëm, dafa lëndëm cruus. Saawaa ji de leen xool fi ngeen di lekkee, de leen xool ñi ngeen di àndal, ñi ngeen di fréquenter, bu leen bàyyi dara au hasard. Ñi siy jullit nañuy jàpp di sell, di julli, topp Yàlla, nangul ko, doyloo ko nax waqirlu si Yàlla. Saawaay, Allah est le meilleur des refuges. Yàlla kese moo la si mën a gaama la sum waay, sàmm la, aar la, làq la fu yàq yeggul, musal leen maanaam si seeni ay pexe yu bon ñoom. Waaw kañ, musal si suñu njaboot ak suñuy famille yëpp. Saawaay waqirlu leen si Yàlla, ngeen dellu si Yàlla. Waaw, mooy solution de. Gars yi dañ bëri doole de, lu garaaw laa wax ak yow nii. Te nee naa la gaan, bu ñu xasee ba rëbb ne lii na ñuy sacrifier wala kii na ñuy sacrifier, gaan sa entourage nañuy ñëkk jaar. Waaw keñ, te su boobaa gaan ki nga siy tànn ne gaan moom mooy exécuter affaire yi, ah fi muy lekkee wax, fi muy duggax lépp ñoom pour defal la lavage cerveau, jaral la ñu topp la sawaay ay fani fan wala sax ay weer. Voilà, di la defal lavage cerveau ba keroog gaan xoola ñuy am lu ñu bëgg. Yow booy nañu waxante dëgg. Saawaay ay xarit, surtout koo xamante am na liggéey, maçon la, xëy na sax mun na nekk ami d'enfance am wala boog ñëw tëb tëb nii faat ko si ay détails booy, ay affaire de xaalis. Dama ni xaayan ku dégg séeréer junj doy na boroom xel, kenn du xam lépp wax lépp. Nekk leen nit, waaw, nekk leen nit quoi, ngir Yàlla rasulullah ngeen yeewu. Waaw gaan, Yàlla boroom xel yi lay waxal. Jamono bi dafa lëndëm, jël leen seen ay matuwaay, ngeen sàmm seen bopp, aar seen bopp. Waaw, askanu Sénégal nag ñëpp ko moom, jeunesse beex, paa yeex, maire yi, ñëpp. Waaw, jeunesse bi tamit ma leen di soññ ni ay volet, ay suus, tàqalikook seen sago, saneebar, muy yàmbaa, cigarette, yooyu yëpp gaan man la sum waay noo leen fexee pour moytu ko. Si ñu koy def, bu ñu ko mënee bàyyi nañ ko bàyyi. Waaw, parce que gars yi nii kaa wax la bi ñu la toppee yow yaay gën a sax yomb yow pour am. Waaw, nit ku sell mun nañ ko topp ay at di nga ko am. Waaw, mais bu dee yow gaama la sum waay, yow muy jëfandikoo yooyu non, bu gaan bu saa bi ñu lay soxla di la am pour nga exécuter leen, pour nga defaral leen, maanaam exécuter leen sacrifice wala pour ñu bëgg la sacrifier yow sa bopp. Waaw, yesaay. Alors fi may daanalee mooy Yàlla na Yàlla saxal jàmm ak salaam Sénégal. Waaw, Yàlla suturaal ñu, Yàlla sàmm ñu, aar ñu, làq ñu fu yàq yeggul, musal ñu si pexe seytaane. Waaw, parce que ñoom ñëpp ay nitu seytaane lañ, noonu la demee. Waaw, boo leen gisoon Fatoumata Matar Ndiaye politicien la woon. Waaw, moo tax ay politicien saa waay xoola yaa ma gën a xam. Kon kii nii artiste la, kon yaa ma gën a xam, junj dee na borom xel. Yesaay. Alors ay affaire yu bëri da leen ko moytu, ba si musique sax gaan boo leen ko mënee bàyyi déglu sax, bàyyi leen ko déglu, surtout yenn musique yi. Voilà, junj ndax dee na borom xel quoi. Waaw, Yàlla nañu Yàlla sàmm, aar ñu, làq ñu fu yàq yeggul, musal ñu seen ay pexe ñoom seytaane yi. Waaw, Yàlla maanaam sàmm ñu, aar ñu, làq ñu fu yàq yeggul, sàmm ñu, aar ñu nu mu sàmmee te aar Kaaba ga ak Medinatu Munawara. Waaw, yesaay xalifa rappeur laa mi ñu askan wi noonu naa fekk ya. Waaw, muy but budi si dëgg ak si jàmm ak salaam. Alerte, alerte, alerte ci xaq bil xaq bil xaq. Waaw, lii nañ mën de gaan wasulu àq, wasulu àq quoi. Yàlla xamal ñu lu ñuy xamal, ñu cof ci di junju askan wi. Waaw kañ, ñi si nite na xàmmee, ràññee, yeewu, jëli. Waaw, nante yi man la sum waay, lii nañ mën de, ñun lii kese nañ mën, wasulu si àq en tant que porteur de voix. Waaw, te duñu waxantu, duñu tuumaal, duñu sosal kenn. Yàlla nañu si Yàlla musal. Yesaay tos ñebe.